Seen jëm bopp déjà préparé wu nañu seen woto ak li nga xam ne moo nekk seen convoi préparé pour que Ousmane Sonko génn. Su ko defee ñu ànd ak moom pour dem fi nga xam ne moo di place de l'Obélisque. Donc li ñu mën a jàpp daal fu mu toll nii mooy que ni yàggatul dara, moom leader de Pastef bi nga xamante ni ñu bëree bëri tax nañ ci ndaw yi ñu déplacé wu ci buntu këram. Di ngeen leen dégg pour ñu amal li nga xamante ni daanaka moo di seen déplacement ñëw ci sur les lieux. Donc yàggatul dara, gis nañu ñenn ci ñoom ñi nga xam ne am na déplacement.
Foofu.
Convoi Ousmane Sonko déjà na, xam naa ne léegi léegi nii rek mu génn. Yéen a ngi dégg ambiance bi, yéen a ngi dégg ambiance bi, yéen a ngi dégg ambiance bi. Donc oto bi Ousmane Sonko war a dugg mooy arrière noonu, xam naa ne léegi tey mu génn. Voilà, ñu ngi xaar noonu Ousmane Sonko léegi mu ñëw. Ñu ngi buntu kër Ousmane Sonko, ñu ngi buntu kër Ousmane Sonko, ñu ngi buntu kër Ousmane Sonko di xaar ni. Waaw, ñu ngi buntu kër Ousmane Sonko di xaar ni. Waaw, ñu ngi buntu kër Ousmane Sonko di xaar ni. Donc oto bi mu war a dugg, oto bi mu war a dugg moom mooy tax. Donc ñu xaar rek léegi léegi rek. Voilà, donc ñu xaar tuuti rek, du yàgg dara. Mu ngi noonu léegi nag, lépp fu mu toll nii mat na, ñëpp pare nañu. Woto bi rek la ñuy xaar, wala moom ci jëm boppam sax di Ousmane Sonko mu génn. Mais sant bi mën nañoo xaar ne lépp yemb na ngir mu génn waxtaan rek ak ki nga xam ne ñoo di patriote yi, mais def direction fi nga xam ne moo di place de l'Obélisque, li nga xam ne lañ mën a jàppal. Voilà, donc ñu xaar rek, donc ñu xaar rek, donc ñu xaar rek. Li ngeen di gis mu ngi noonu, Ousmane Sonko ngi noonu, t-shirt bu vert la sol, am lu blanc ak casquette bu blanc. Mu ngi noonu, Ousmane Sonko ngi noonu. Ousmane Sonko mu ngi noonu. Donc yéen a ko gisandoo, génn na, mu ngi dugg ci oto bi, génn na, mu ngi dugg ci oto bi. Donc yéen a ko gisandoor noonu, Ousmane Sonko génn na, mu ngi noonu. Voilà, donc Ousmane Sonko mu ngi noonu ci kanam. Donc mu ngi noonu, yéen a ko gisandoor ak El Hadj, El Hadj.
Commentaire.
El Hadj, lii laa doon bañ, convoi bi jiitu la. Ayca, demal, demal.
Pape Diop.
Voilà, donc yéen a ko gis noonu, convoi bu Ousmane Sonko.